Gars yi, vidéo bi ma leen wan nag dina am lu dul neex. Déglu leen kilifa yi li ñu wax ci Ousmane Sonko. Kii mooy Serigne Khadim, kenn dootu leen ko présenté. Waaye tamit nañ déglu tamit doomu Serigne Fallou bu tedd bi, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko tamit moom tamit jëmale ko ci Sénégal. Vidéo bi ma leen indil tey, vidéo bu am solo la. Am na ñoo xamante ne bu ñu soñoon Ousmane Sonko, kilifa diine yi dañuy yëkkati ay kàddu yoo xamante ne yu ñagas la di ko jëmale ci moom. Waaye kilifa diine yi ak képp koo xamante ne Yàlla dafa la defal tawféex, wallaahi di nga bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo leen gën a nekk taalibe, moo leen gën a woote lu nekk dëgg ci moom. Yéen mun ngeen weex tey, suba ngeen ñuul, mun ngeen ñuul tey, suba ngeen bula, mais Sonko niñ ko xamee démb noonu lañ ko xamee ba tey. Te saa yu ko kilifa ñaanee may na ko. Gars yi, mais vidéo bi dafa am solo, amaale na tamit yeneen révélation yu amaale si biir. Mais like la vidéo, ngeen déglu vidéo ba mu jeex. Fin bi dinaa ci def jàngat bu extraordinaire. Like la vidéo, ñu déglu vidéo ba mu jeex, gars yi, ak révélation yi ci am, ngeen déglu ma si fin bi. Mais balaa boobu, gars yi, aimez la vidéo, dama leen koo ñaan rek, aimez la vidéo, ndax dañuy def ay effort yu bari pour jox leen ay vidéo yu am solo. Aimez la vidéo, après ngeen déglu ma si fin bi, gars yi, let's go.
Boo gisee ku mel ne Ousmane Sonko, nit ñu bëri bëri dañ koy xas wala ñenn ñi dañ koo bëgg, waaye Ousmane Sonko ku jar a bàyyi xel la, ndax koo gis ñu koy wor rek, koo gis ñu koy wor, dara la ca Yàlla. Koo gis ñu koy wor, dara la ci Yàlla. Gis nga, doo politicien de. Ousmane Sonko duma ko mos a ñaan audience, bëgguma ko gis, waaye ku ko bëgg laa. Xam nga sama bëgg ko mooy dafa dëgër ba noppi. Damay gis sama jikko ci jikkoom. Man damay bañ ku ne ma du fi, ak ku may xalaatal lu ñaaw, ak ku naan ma da nga échec. Bis booba gaynde laay doon man xam.
Sénégal xam nañ ne ci alkane lañ nekk. Ñañ départandooloon ñoo ñu raw, ñu doon wutundoog ñun am nañ bu yàgg, te ñun mënuñoo fexe ba am. Ñi ngi jàng te xamuñu dara, di liggéey te amuñu dara. Loolu dañoo defee ne ak neen la. Pasar pasar ji mën na ko, ndax aaya boobu: wa ida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawl fa damarnaha tadmira. Yàlla na Yàlla musal ci seytaane ki pexem. Te ñooñu bokk yomb nañoo xàmmee na kenn ba na kenn ku ne fexe bañ caa bokk rek. Te ku mu am ci moom ab sañ-sañ muy ne ko sëñ bi tee ngaa teggi sa loxo. Su ko defee ku ci xam koo xam ne la muy def ëpp na, am na ñu ko soxla ci ñooñu ma tudd léegi. Ku dem ci dëkk bi gis ñu seen génn seen i kër, wax naa ko léegi, fajukaay jafe na, dégg nga, lu ñuy lekk jafe na. Am na xew yi la ñuy topp rek, bu aw fu aw xew am ñu dem xewlu fa, tibb yóbbaale. Bu naree yàq ñu weer ko. Loolu teg nañ, tegees na ci bët, weer ko ba mu wow, ñu di ko togg ko toggaat, ñu joxlante lu nekk. Bokk ñi ko man nañ musal ñi nga xam ne seen yoon nekku ci.
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma daan na wax naan nit ñi danga leen di laaj ci li ñu am, li ñu mën, waaye nga def ko fi ñu xam. Loolu it njàngale la gu am solo ci ni ñu yoree réew, ba ci ni ñuy jëlee li ñuy soxla wala li ñu moom ci lémpo, waaye gannaaw gu ñor koo def fi nit ñi xam. Nit ñi soxla nañu ay tali, soxla nañu assainissement, soxla ñu def ko foofa. Kon njàngale yiñ ci mën a jël kenn xamul nu mu toll, te du tey laa ko commencé wax, yàgg naa ko wax. Ba tax nag su dee jëmm ju toll noonu la ñuy màggal, dañuy santale Yàlla ci lim ko defal, te muy lu nit ñépp gis teg ci seen bët. Day doon mbégte ci ñun ñu dellu siwaat jàkkaarloog seen jëmm ju sedd gi, ñëw ànd ak suñu délégation, feddali kóllëre googu, feddali cofeel gi, feddali taalibe gi, feddali it suñu pas-pas ak suñu gëm-gëm ci modèle boobu nga xam ne modèle gënu ko ci liy defar réew, modèle gënu ko ci liy defar réew.
Gars yi, maa leen di ziar bu baax te naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fan yi maa ngi gis waa kër Jomaay yi nga xam ne dañoo jug pour contre-feu, ndax actuellement débat bi lan la war a doon? Muy kañ la Jomaay fas yéene jàpp datu élection locale yi? Ndax nag luy jot jot na, waroon na ko def depuis le mois passé, ba tey defu ko. Loolu moo war a doon le débat. Te débat boobu nag, man li ma jaaxal mooy société civile bi dégguma leen ci. Au contraire.
Dafa am benn dof bu ñuy wax Mayoro génn di wax ay waxu tappale, ñu ko ci fekk si, comme si ñoom contre-feu bi nga xam ne waa kër Diomaye ñu ngi koy def, dañ ko cee bëgg a fekk si ba mu créer débat, ñu bàyyi débat essentiel bi nga xam ne mooy lu tax Diomaye jàppagul datu élection yi. Loolu lañ bëgg, te ñun xam nañ leen bu baax, ndax on sait, xam nañ lan mooy communication, surtout en politique. Moo tax damay wax ne ñiy jéem a yëkkati débat boobu, du ngeen ñu dugal ci débat boobu, parce que nag jamonoy Macky Sall, ñu ñëpp dégg nañ ce qu'on appelle les clauses d'intangibilité. Le mandat présidentiel est de 5 ans, renouvelable une fois, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Gis nga, waxi mandat kenn du ko fi yëkkati. Képp koo yëkkati, xam nga ne yow loolu coow la loo xam danga koo yëkkati nii rek, waaye doo ci am ndam, waaye bëgg nga nit ñi fàtte le vrai débat, muy le débat la date des élections locales. Loolu nag ci laa bëgg a ñëw interpeller ci la société civile. Ab société civile day am taxawaay. Seen taxawaay lan la waroon doon? Ñoom Y'en a marre, parce que yoroon ngeen fi seen làmmiñ bi nga xamee ne waroon nañ fi jàllale ay réformes constitutionnelles yi nga xam ne ci njëriñal askan wi la nekk. Laaluñu mandat, laaluñu dara. Jamono boobu ngeen jug naan touche pas à ma constitution ak loolu lépp. Jàpp naa ne Bassirou Diomaye Faye est en train de violer la constitution, te da ngeen a noppi ne patt, muy société civile bi, muy ñoom Y'en a marre et autres. Parce que président boo xam ne yoon daf la tënk si nga jàpp datu élection, defoo ko, jàpp naa ne tu violes la constitution. Et loolu jàpp naa ne société civile bi ñoo war a taxaw def point de presse comme ni ñu ko defee woon bi Ousmane Sonko waree jàllale réforme yi. Da ngeen a toog def seen point de presse ne lii ça viole la constitution, te tegu leen ko fenn loolu seen bakken yi.
Nit ñi, fas gi moo ngi nii. Képp koo xam ne néew kàttan moo la dal, wallahi wa rabbul kaabatul karim, Yàlla miy aji tedd ji seede na ne képp koo xam ne néew kàttan rek mooy say jafe-jafe, boo jëlee fas gi di nga tàqu néew kàttan.
Ci ban numéro?
Sama numéro dinaa leen ko jox.
Jox ko direct, parce que am na ñuy dagg yëf itam du ko dugalaat.
Waaw.
77.
77 655 71 31 mooy numéro Cheikh Al Amin Mbacke mii di wax ak yéen. Képp ku ma ci woo, incha Allah rabbil alamin, ci fasu ngóor gii, waxaat naa ko, waxati ko, wallahi wa rabbul kaabatul karim, bu dee néew kàttan képp mooy sa jafe-jafe, boo ko takkee dana dëgëral sa awara, génnee ko, ngay sëy lu yàgg yàgg te doo yegg. Mooy fas gi nga xam ne mooy fasu ngóor gi.
Dégg naa.
Sëñ Xaadim, jërëjëf. Ousmane Sonko dey bari na ñu mu àndaloon nag, wax dëgg Yàlla, ba léegi ñu ngi gore, waaye bari na ñu mu àndaloon dañoo wëlbati ko contre moom. Am na ci ñoo xamante ne tamit, gars yi, parce que dafa am ku ma déggoon mu wax ko, am na ci ñoo xamante ne bi ñuy def seeni mbir, Ousmane Sonko dafa, ñoom xam nañu ne Ousmane Sonko xam na leen, moo tax ñu jël position mën a far feneen. Parce que bu ngeen fàttalikoo keroog bi Ousmane Sonko di dem hôtel Azalaï, mooy première sortie ba bi muy wax naan fii nii, fii nii, di joxañ naan am na fii ñuy jéem a créer ay clan. Kon boobu ñooñu xam nañ ne Ousmane xam na leen. Waaye li nga xamante ne moo gën a amal solo vidéo bi rek mooy suñu Rafahi Mbàkke, kàddu yi nga xamante ne wax na ko. Lan moo tax Sénégal, dëkk yi mu dépendre loolu yëpp dem nañ Malaisie, Singapour. Est-ce que xam ngeen ni Singapour 1960 la jël indépendance? 1960 la tàmbalee defar li nga xamante ne moom moo di réewam. Qatar, Dubaï, ñooñu nga xamante ne seeni habitants, seeni doom réew soxlawuñ sax pour dem Europe. Au contraire, européens yi ñoom ñooy ñëw seen biir dëkk. Au contraire, européens yi ñooy ñëw seen biir dëkk di fa investir, di fa installé wu, parce que tellement que dund gu yomb, tellement que jàmm gi nga xamante ne am na fa. Singapour bokk ci dëkk yi gën a baax passeport. Seen passeport mooy passeport bi gën a baax ci àdduna bi. Te pourtant Asie la ñu nekk. Pourtant dañoo pauvre woon, dañ leen a jox indépendance, dëkk bu gàtt la. Donc lan moo tax dëkk yooyu ñoo Sénégal ñoo départandoo, mais ba léegi? Parce que xam nga lu ko waral, gars yi? Jàpp naa ne système bi moo ko waral. Te effectivement mooy ay nit yoo xamante ne, c'est-à-dire maanaam booy wër ñu bañ Sénégal jàppale. Moo tax femme bi nga xamante ne dugal naa ko ci biir vidéo, mu ngi wax naan société civile extra. Yéen da ngeen di jaawale ñenn ñuy woowee société civile ak société poche. Am na ñoo xamante ne seen poche rek lañ gëm. Fi mu nekk nii, caisse noire président de la République kenn waxu ci. Ñu ngi dem di aki caisse noire Ousmane Sonko bi mu nekkee primature. Te Ousmane Sonko, kees gi Ousmane Sonko moomu ko de, primature la ko fekk mu jël ab dase. Ousmane Sonko ne caisse noire yi bëgg naa sax ñu yokk ko. Mu ne président bañu ma sax ñu yokk kees yi, mais nañ ko encadré mu bañ a jëm ci nit. Maanaam kees gi bu mu jëm ci nit, na jëm ci social. Te buñ koy def ci social, bu ñu dem di joxe, maanaam di jël nit di ko jox, déedéet, dañ koy jox sec wala ñu faye. Bu fekkee dafa feebar, dase bi mooy dem ba ci hôpital bi fay, maanaam kenn du jot liquide. Bu ñëwee di sàkku ndimbal, ban jafe-jafe la am, damaa feebar, et cetera et cetera, dañ maa war a génnee sama kër.
Bu boobaa moom kenn du ko jox xaalis, dañuy dem ba ci borom kër gi fay ko. Bu feebaree ñu dem faj, maam ñu dem fay ordonnance yépp, nga xamante ne moom du jël xaalis liquide. Ousmane Sonko ne d'accord naa ñu yokk fonds yi, fonds yi nañ ko yokk, mais bu mu jëm ci nit, nañu jël ay nit yoo xamante ne ñoom ñoo koy sàmm. Su boobaa nit yooyu ngay jël, njariñ bi ñuy am mooy ëpp fuuf bu ñu leen jëlul bàyyi xaalis bi muy tasaaroo. Daal di wax ne Mamadou Dia bindoon na sax nan la ñu war a gérer fonds politique yi, waaye xoolal, kenn du réclamer ci Ousmane Sonko Mamadou Dia. Benn société civile du génnee li Mamadou Dia gi bindoon, duñ ci wax sax. Te ñun ñëpp xam nañ Mamadou Dia li mu daj pour Sénégal, tëdd ci prison, mais li mu bindoon pour wàllum caisse noire, ñi wooyee seen bopp société civile te ma tuddee leen société poche, duñ ci wax, duñu ci wax. Kon fonds politique yi, jëmmi fonds bi ci biir bànqaas bi amul problème, mun nañ ko encadrer, jox ko ay nit ñu jariñoo ko, ñi nga xamante ne ñoo ko yeewoo. Mais kanta muy jóge dem ci nit direct ñu versel ko ko ci compte banque am, bu ko neexee taal, bu ko neexee maye, loolu dafa araam. Te loolu Sonko loolu lay xeex. Moo tax diabolisation yi moom ndeysaan dañ koy diaboliser chaque jour, mais terewu ko kon ne yoonam. Sonko daal, Sonko daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gars yi, joxale seen xalaat ci commentaire yi. Benn vidéo incha Allah si beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.